Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo, incha Allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha Allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar, incha Allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def ci seen émission yi nga xam ne dañuy dem ci borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom, di leen laaj ci li nga xam ne ni suñu borom dénk na leen ko ci wàllu xam-xam, ñi ci laay biir jaam ñi. Ñëwoon nañ fii ci Thierno Ibrahim Ka, mu waxtaan fi lu am solo, ñu sàkkuwaat ci moom dellu siwaat ngir mu laaywaat biir jaam Yàlla yi ci beneen façon, incha Allah. Wolof Njaay nag nee na foo yor sa loxo génne fa doom, delloowaat ko fa. Loolu moo tax, ndax xam-xam déggoo nañ ko fi keroog, loolu moo tax ñu ñëwaat ci Thierno Ibrahima Ka pour am ak moom jotaay, incha Allah. Donte nag temps bi moom mayewut ko, ndax ñoom xam nga ci soxnaay jaam ñi la ñuy nekk, jamono bu nekk ñu ngi ci ay yitte. Kon ni ñuy def mooy jox sëriñ bi mu nuyuwante ak internet yi Saloum Asrar, ba noppi ñu door a dugg ak moom ci laaj yi nga xam ne nii moom lañ ko fas yéene laaj. Ngeen préparé ko nag bu baax a baax, dina wax ay xam-xam yu am solo, incha Allah. Kon Cheikh Ibrahima, bàyyi la nga nuyuwante ak internet yi, incha Allah.
Sëriñ bi, ñu ngi lay fay. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Sëriñ bi, ñu ngi leen ndokkeel di ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal kilifa diina yëpp, Yàlla dafa leen tawfeex. Di ñaanal kilifa aada yi itam. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ne si kaso, Yàlla génne leen fa.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo ne ci lal hôpitaux yi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin, amiin.
Di ñaanal réew mi, di ñaanal waa bitim réew.
Amiin, amiin.
Ala kulli xaalin, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, Thierno Ibrahim. Dañoo toll ci période boo xam ne tabaski la, borom kër yi seen bopp yi ubbu na, parce que actualité bi mooy tabaski bi léegi. Borom kër yi seen bopp yi ubbu na, jaaxle nañ lool ci nan la ñuy def ba régler situation tabaski bi. Laaj bi nga xam ne nii moom lañ la njëkk a laaj mooy lu jëm ci mbirum tabaski bi, loo ciy waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñoo jaamu Yàlla yi, ba nga xam ne nii buñ dégloo lii rek, incha Allah suñu borom dana leen dimbale ba tabaski bi rek la, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Mbir moom tabaski bi, borom kër yëpp moo ub seen bopp yi. Mais am na benn tur bi naan ismullahi latif. Latif mooy ñeewantal. Latif am na ci lim boo koy liggéey. Maanaam Ismullahi latif, ñëpp xam nañ ne latif 129 la.
Waaw.
Waaye soo ko dóoree si juróom-ñaari fan yi, daf lay jox 903.
903.
Moom la mag yi di wax 9 ak 3.
9 ak 3.
Mag yooyu, mag ñi xam ne ismu boobu, moom la ñuy wax 9 ak 3. Loolu amul soxla boo ko siy dóor. Day day te Yàlla du nangu su aajo boobu.
Macha Allah.
Ginnaaw ba nga ànd ak set, ànd ak laab, toog jublu penku, yéene si sa soxla, nga liggéey latif 903. Parce que 129 moom mooy ismullahi latif. Soo ko dóoree si juróom-ñaari fan, daf lay jox 903. Moom la mag yi di wooyee 9 ak 3. Tur bu secret bu am solo la. Bu gaaw la soxla. Képp ku ko def, ànd seeg set, ànd seeg laab. Te tabaski bi yaakaar naa romb na juróom-ñaari fan. Kon képp ku bëgg a yeew ab xar, wala bëgg a sol ab yére bu baax, wala bëgg sa xaaja faju, ba nga yor xaalis ba yëg ko, liggéey lii 9 heures 3 bi, muy 903 si ismullahi latif, Yàlla dana faj sa xaajo ala kulli haal.
Incha Allah. Jërëjëf cheikh bi. Dafa am nag benn affaire boo xam ne nii moom laa bëgg a wax, bëgg laa weer ci secret boobu. Gaa yi nga xam ne nii ñoom xamaguñ ko woon, ñu dégg ko. Su ko defee ngeen daw yollee ko ñëw seet si Cheikh Ibrahima, Thierno Ibrahima. Mooy dama dégg ne da nga yor benn téere boo xam ne dañ koy takk ci loxo, mu baax ci examen. Jamono ji moom bépp kilifa gu ma toogat da nga wax ci mbirum examen yi. Waaw, kilifa gu ma toogat dinaa la forcer nga wax ci examen yi, ndax xale yi tiit nañ, seen waajur yi tiit nañ, seen bopp yi ubbu nañ. Ndax jàng 4 at, 4 jours, 3 jours war la ko yàqal métti na. Jàng 3 at, 2 fan, 3 fan war la ko yàqal métti na, muy examen yi, BFEM bi ak bac bi. Te dégg naa yow am na benn téere boo xam ne nii dañ koy takk ci loxo te mu baax lool ci examen. Loolu laa bëgg a ñëw ba xam ndax téere boobu am na wala amut, ndax kan moo koy bind, yow la wala du yow?
Alhamdulilah. Téere boobu, macha Allah, téere boobu sax daanaka ñëpp xam nañ ko. Ndax man ñi ma gën a xam ci téere wala ma xamee sax wàllu examen fii kër gi day fees dal. Téere boobu incha Allah dañu la koy jox nga takk ko ci loxo bi ngay bindee. Bi isnillahi taala da nga at mi da nga am la nga daan wër. Bu dee BFEM ngay wër, di nga am BFEM. Ñi may dégg xam nañ li may wax. Bu dee bac ngay wër, di nga am bac. Wala ngay def concours, wala ngay xëccoo ci wàllu mbind, wala ci wàllu jàng, buñ la ko ëwalee ba nga takk ko sa loxo bi ngay bindee, bi isnillahi taala di nga ñëw ne ma am naa.
Macha Allah, dëgg la, jërëjëf.
Téere bi moom kun fayakun la. Waaw, kun fayakun lu Yàlla moo ñu ko defal, muy baax, muy xéewal boo xamante ni ñu koy sant Yàlla bu baax. Képp ku bëgg a am concours wala examen wala yu demee noonu, fii ngay ñëw mun koo am.
Incha Allah.
Bismillah.
Dëgg la. Xam nga maa ngi ci bëggoon na laalaale sax concours, mais sëñ bi dafa mel ni yow da nga am kasfu. Maanaam ñi nga xam ne léegi dañuy def ay concours. Xanaa kon war na baax ci concours douane, concours gendarme, ñooñu nga xam ne ni dañuy wuti ay kii pour bëgg a am.
Lépp luy wàllu xëccoo rek.
Waaw.
Bi isnillah, ci mën a di ci wàllu mbind la, wala ci wàllu falu la, wala yu demee noonu yoo xamante ne ñëpp dañ koy soxla. Incha Allah boo ñëwee, bu ñu joxee téere boobu, yow di nga am loolu.
Incha Allah.
Même bu dee benn nit wala ñetti nit moom la ñuy jël ci ñooñu, ci 100 nit ñi, yow da nga bokk ci ñetti nit ñi ñuy tànn. Bi isnillahi taala. Incha Allah.
Waaw, sëriñ bi nag, yow man kontaan naa ci yow, parce que lépp loo wax rek da nga wax ne bi isnillahi taala. Loolu am solo la. Waaw.
Waaw, parce que lépp loo wax te wax bi isnillahi taala rek, da ngay jël place Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla moom mooy def lu ko neex, mooy soob, mooy dogal lu ko neex. Kon ñu dañuy ñaan rek, waaye di basé wu ci Yàlla, ndax julli dëgg dafay war di wax insha Allahu taala, insha Allahu rabbi. Kon loolu mooy xaqiqatan jullit. Te ñu ci loolu la ñuy yaree, ci liggéey bu set boobu ci la ñuy nekk. Moo tax lu ñu war a dañuy wax bi isnillah, suñ ko waxul sax dana am lu manqué si ñun.
Ndeysaan.
Moo tax ñu fa ñoo ko rek.
Macha Allah.
Wane ne ñun ci lu neex Yàlla la ñuy nekk, ci lu jub, ci lu Yàlla bëgg ci la ñuy nekk bi isnillah.
Jërëjëf. Waaw, cheikh bi, beneen phénomène bi nga xam ne ci li ñuy dikk mooy jamono jii xale yi jigéen yi, góor ñi ñemewuñ leen. Kenn kenn ñemewul doxaan. Ndax lan? Dafa bëri ay xale yu góor yoo xam ne dañuy nekk ak jigéen 4 ans, 3 ans, 5 ans, xëy xëy rek benn moodu moodu kaaw man wàcc ñëw ne ko coppet ci sa loxo yi. Yow nga toog. Am na ñoo xam ne ñoo fay seen formation, ñii ñoo leen doon fayal seen école privée yi, ñii yoreel leen seen luyaas, Ñii di jàppale seen yaay yi. Ba benn bis rek benn waaye jóge ko fële war kaat kaatam ñëw gaare, xale bu jigéen bi wan la gannaaw te fekk lekk na sa xaalis bu noppi. Léegi nag loolu noonu lu ciy pexe?
Waaw, pexe bi mooy mu delloo la xaalis bi rek. Képp ku wor, Yàlla dana la weer. Kon képp kuñ def yooyu wala ñu jàmp la wala ñu jàmb la jàmb gu bonee noonu, incha Allah, te nga bëgg récupérer waat yow li nga defoon ci xale bu jigéen bi, incha Allahu taala, soo fi ñëwee am na lu ñu lay jox. Incha Allah, boo ko defee, bu la delloo xaalisam, borom dana wuy ji borom.
Non, man sax waxuma boobu, waaye bi ma gën a intéressé mooy nga foqarti waat ko, ndaw si tourné waat ñëwaat ci yow mi nga xam ne yaa ko yoroon depuis démb.
Boobu tamit.
Waa ji dafa ñëw jaay la doole, wane alal, gaare kat kat, génne maletu xaalis jox ndaw si, ndaw si janaxe, ah, lu bëgg laa tegee de côté. Léegi nag yow nga détourné ko ci baatin, ñaan ko ba mu jékki-jékki xaalis boobu nga xam ne nii moom la tegoon bët, mu fàtte ko, dellu si ci ki nga xam ne moo nekkoon.
Loolu ñu ngi koy liggéey si 3 fan.
Waaw.
3 fan su ñëwee, su ma ko woojee mu dellusiwaat. 3 fan, incha Allahu taala, su ma ko woojee mu dellusiwaat, topp waa ji.
Loolu nag laa bëgg man.
Toppaat waa ji comme xaj ak boromam.
Xam nga loolu moo sonal askan bi.
Man loolu xam nañ ma ci loolu. Man daanaka sama baat ca kaw.
Dëgg la.
Man alhamdulilah, man maa ngi sant Yàlla, Yàlla ak may suturaal. Alhamdulilah, yàgg yàgg naa ci liggéey bi. Kon képp ku am problème yu mel noonu, boo fi ñëwee 3 fan laa lay garantir. Soxna si toppaat ci yow comme xaj ak boromam. Comme xaj ak borom, doo gis leneen lu dul yow. Bi isnillahi taala, képp ku fi ñëw dinaa la liggéey loolu 3 fan, boo gis résultat, nga ñëw ma delloo la sa xaalis. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf. Ni muy amee ci góor ñi, noonu lay amee ci jigéen ñi. Waa sëriñ bi, xaaral ma ñëw. Dafa am góor ñu bon, góor ñu ñàkk wóllëre. Mooy lan? Mooy góor gi nga xam ne dafa nekk ak jigéen, takk ko mu nekk di ndaw, sëy ak moom 10 ans, 15 ans, 20 ans, jékki-jékki takk benn xale bu xonq coy, wëlbati ko wan gannaaw ab aawam, wala mu wan gannaaw ab ñaareelam, ndax xale bu xees ba li nga xam ne ni moo fees bëtam. Léegi nag jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir kër yi di souffrir, dafa métti. Waaye it nag léeg-léeg nga gis koo xam ni day bàyyi jabaram ci biir kër gi, dem luye benn appartement, di ko fayal benn xale bu jigéen, di ko fayal xale bu jigéen bu ndaw. Jabaram ji nekk ci kër gi, pour mu am dépense problème la, pour bu feebaree mu faj ko problème la, dàllam sax bu daggee du ko ko fajal. Mu wan ginnaaw aawo bi complètement, nekk ci àll bi di taxawaal. Loolu moom ndax am na pexe?
Loolu tam am na pexe bu yéeme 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 bu ci nekk. Comme ni mu demee ci góor ñi, comme ni demee ci jigéen ñi, noonu lay ñëwaatee ci góor ñi. Bu ci nekk dafa am lu koy façon yi koy liggéeyee moo bokkul rek. Waaye yépp benn la. Bés bu ñu amee turu ku góor gi, incha Allahu taala, kooku dootu génnati sax kër gi su ko neexee. Waaye dafay des nag ci xale bu jigéen bi. Su ko neexee kooku dootu génnati kër gi. Su ko neexee kooku dootul xoolati keneen ku dul moom. Loolu bu ñu ko kiyee dañ koy yàq ci 7 fan. Bi isni la dara wooj ko. Mu topp ndaw si kese. Ndax loolu ab wor la. Te man façon liggéey yooyu man dama ciy sawar.
Dëgg la.
Ndax loolu dafa métti ci xol. Ndax jamono nit ki ñëw nekkal la, dimbale la, te amagoo dara, nga dem ba commencé am dara, nga ko commencé wor. Loolu Yàlla wax na ci ñiy wor: inna Allaha laa yahdi kaydal kaa'iniin. Ñiy wor man Yàlla du ma ànd ak ñoom. Man ñiy wor man Yàlla du ma leen gindi, dama leen bàyyi ñu réer. Kon ñu képp kuy def lu bon loolu, soo ñëwee gis ma ko, man damay gën a sawar ci liggéey loolu. Te incha Allah bu ñu ko liggéey di nga xam ne yow liggéeyal nañu. Bi isnillahi taala. Ku fi ñëw sa aajo noonu faju, incha Allahu taala.
Mais sëriñ bi, man dama mos a gis benn cas bu méttee métti. Benn waay bu nekkoon France, jël jabaram yóbbu ko France, signé ak moom communauté de biens, dem ba ci biir ndaw si am beneen far boo xam ne ivoirien la, mu nekk ak moom te mu ngi jëkkër ji te nëbbul ko ko. Loolu nekk lu métti. Xam naa ne loolu tam sonal na borom, sonal na moodu moodu yi lool. Xam naa moom itam day dellu rek ci bi ñu njëkkoon a wax léegi, mooy jigéen joo xam ne dafa dem ba mu yàgg mu wan gannaaw ki mu doon bëgganteet. Waa léegi sëñ bi, bu ñu jógee ko ci loolu, léeg-léeg nit ñi am soxla bëgg a ñëw ci, maanaam Cerno Ibrahima, am naa ci moom soxla. Cerno Ibrahima, li ma soxla ci moom am na ko, mais dafa nay. Muy sama mag, ñu bokk ndey ak baay, muy sama jarbaat, muy sama papa. Ma bëgg nag ñëw ci moom Tawat ko sama soxla. Te yaakaar naa ne su ma ñëwee ci moom tawat ko sama soxla, du ma ko regleel. Te jàmbur ñaa ngi koy tawat seeni soxla, mu leen koy regleel. Ndax loolu am na solution, am na ñaan goo xam ne ni tey su ma ko defee man, su ma ñëwee ne la nijaay wala papa wala grand frère, su ma laajee nga jox ma?
Mu ngi nii. Mu ngi nii.
Macha Allah.
Ngir kii. Yaa ngi seetu yi la am.
Waaw.
Ànd ak ay seet. Dafa ànd ak juróom-ñaari seet. Kii bés boo ko ëwee ba takk ko sa ndigg, président sax soo ko laajee réew mu jox la ko. Wallaahi.
Allahu akbar.
Nomba gi dañ koy laaj ba bitim réew. Ba bitim réew.
Macha Allah.
Près boo ko yeewee ak nu koy munta dem. Yeew ko, wax ci tur, wax sa soxla. Boo fa demee, bu ko yoree dana la ko jox. Waxuma nag mu yoru ko.
Waaw.
Waaye bu fekkee mu ngi ci poche, xam nga ni kii yor na xaalis waaye dafa bañ. Kii soo ko yeewee ba dem wax ko, soo ko waxee soxla, suy bañ ñu koy suul.
Ah.
Waaw, kii moom mee na du caaxaan jotu ko nag.
Di la sëñ bi.
Waaw.
Kon su ma ci bëggee am nag, nu may def?
Ah, damay wax leer nga génne xaalis, caaxaan jotu ci moom.
Caaxaan jotu ci.
Déedéet.
Macha Allah.
Caaxaan jotu ci, mais lu wér la. Bu la neexee nga jox ma moitié, ma liggéeyal la ko.
Waaw.
Ba nga dem ba nga xool, soo gisee moitié nga, soo gisee li nga kii, nga delloo ma sama xaalis. Soo gisul bu ma fay.
Ah.
Waaw, soo gisul bu ma fay.
Loolu de leer na.
Juróom-ñaari seetu la, ni ngay gisee seetu bi, ni muy gisee noonu ngay gisee waa ji bu baax.
Ah.
Insha Allahu taala.
Macha Allah.
Képp ku ko yor, boo demee sa aajo faju.
Ah.
Mais xataa sax ba ki nga xam ne dafa bëgg a yeew tubaab. Ñu nekk bitim réew, bëgg tubaab bi defal ko këyit. Wala bëgg liggéey ci entreprise bi, waa ji di bañ. Di ko dàq, di renouveler ay dossier am, di ko pousse, di ko pousse. Kii su ko yeewee, buy dem waa ji di ko nangul.
Allahu akbar.
Bi iznillahi taala. Man ma caaxaan. Buy dem waa ji di ko nangul.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Waaw, léegi ndomb gi ñaata kii la, ñaata mbakkan la ni?
Ndomba gi juróom-ñaari bakkan la. Ndomba gi juróom-ñaari bakkan la.
Juróom-ñaar nag, set nag defe naa secret ci, parce que gars yi Seen mbir yi wari moom da ngay gis ñi ci def set set de.
Set moom, waaw. Set moom mooy affaire bi.
Ah.
Set, set, set.
Ah.
Mooy affaire bi, incha Allah.
Ndeysaan, macha Allah. Waaw, kon sëriñ bi, léegi yow loo ñuy baaxee nag waa Saloum Asrar?
Waaw, waa Saloum Asrar moom, alhamdulilah, moom dama leen di ñaanal Yàlla rek.
Waaw.
Ñaanal Yàlla seen bi jëm ca kaw. Te incha Allah waxoon naa ko ci émission bi passé, seen bi dana jëm ca kaw. Dana dem ca kaw bi iznillah. Kon waa Saloum Asrar daal, dañ képp ku mun daal bind alam nasara 77.
Waaw.
Muy kanzu.
Kanzu.
Trésor.
Ah, trésor.
Mooy trésor.
Trésor fa la ñuy denc xaalis ba de.
Denc xaalis.
Réew mi fa lay Ah.
bi secret dafa am. Nga turu Yàlla, képp koo yor di ñàkk, yow li nga yor baaxul.
Allahu akbar.
Képp kuy jëfandikoo Alquran di xëy di am problème, yow li nga yor baaxul. Wala yow setoo.
Macha Allah.
77 alam nasara soo ko bindee mu jàpp kënzu. Fu ñuy denc xaalis yi. Soo ko bindee ba pare, nga wut kànnaar bu bees tàq.
Waaw.
Nga ibbi ko, dugal si biir saafara si. Am ay parfum yoo ko booleel. Di ko sangoo. Yàlla dana la ibbi te dana la jox alal.
Allahu akbar.
Te loolu lu si te mu ngi ci Alquranu Karim.
Macha Allah.
Saa nga dem ñu lay fétisal. Saa nga dem nga rey ay tur ay deret fii. Di samp ay béjjën fii. Yooyu yëpp da lay sonal. Alquran ak fii muy solution bi.
Dëgg la.
Wa nunazzilu min alquran maa huwa shifa.
Ndeysaan.
Wa rahmatan lil muminin.
Macha Allah.
Dafay nekkal ngir shifa doomu aadama yi. Waaye rawatina jullit ñi. Waaye jullit ñi tamit rawatina way gëm ñi. Bi isnillahi taala. Képp ku def loolu, Yàlla dana defal ubbeeku. Yàlla dana defal fatu ba nga xam ne yow ubbeeku nga. Bi isnillahi taala.
Jërëjëf.
Am na tamit benn jaaro bu ma la fi roxoon. Jaaro boobu sax Du ma koy faral sax di daanaka def lu bëri.
Dama ko fàtte woon, jaarul. Waaw.
Parce que 10 nit moom laa koy defal. Nombre bi 10 nit lay yem. Ba déwén.
Ba déwén.
Waaw.
Maanaam année bi daal.
Année bi.
Waaw.
10 nit la.
Du ko romb.
Du ko romb. Ba déwén incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, te weer bi mooy weeru tabaski. Weeru tabaski, tabaski dafa am lu ci nekk. Weer goo xamante ne weeru nangu ñaan la. Weeru lijaaba la. Loo ci def rek, Yàlla daf koy nangu ci gaaw gaaw.
Incha Allah.
Jaaro bi dafa def si wàllu alal lay dox. Alal kese lay dox. Boo ko takkee da nga ubbeeku. Ba ñëpp xam ne ubbeeku nga.
Macha Allah.
Damay may benn secret ci xarum tabaski bi.
Waaw.
Ci res bi.
Waaw.
Ginnaaw ba nga rendee xar bi ba pare, génnee res bi, nga bind ci muddaxa mataani. Bu nekk sootu Rahmaan. Képp ku ko bind, lakk koy, lekk koy ak sa njaboot, di ngeen dund ba dee te kenn dugg kaso.
Allahu akbar.
Waaw, da ngeen dund ba dee, kenn dugg kaso. Kaso moom, da nga koy dégg rek. Même tamit ci béjjën bi.
Waaw.
Am na luñ ciy booleel. Pour ay gàllaaju sàcc. Képp ko takk sa kër, wala sa place, wala sa oto. Képp ku ñëw bu ko ne dëjjët yóbbu, kooku day tëdd nelaw xaaral ba nga ñëw.
Allahu akbar.
Kooku day tëdd nelaw xaaral ba nga ñëw. Léegi nag soo ñëwee, yow yaa xam bu la neexee nga duma ko, bu la neexee nga jéggal ko.
Macha Allah.
Bismillaahi taala.
Jërëjëf, kontaan nañ. Kàddu yi tëjee nag.
Waaye yi tëjee, maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di ñaanal Sénégal encore. Ndax Sénégal toll na ci temps boo xamante ne ni temps fitna la nekk. Mais ñu ngi koy diis Yàlla. Di wax ne réew mi réewu jàmm la. Waaye di ñaanal président Ousmane Sonko. Di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla jox réew mi.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla jox réew mi.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla musal.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla muccal.
Amin, amin.
Musal ko si mboolem pexe noonu.
Amin, amin.
Di jaay yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal réew mi Sénégal. Yàlla def fi jàmm. Yàlla def fi tawfeex. Yàlla def fi sutura. Tabaski bi Yàlla yombal lépp. Képp ko xam ne borom kër nga charge war na la. Yàlla yombal loolu lépp.
Amin, amin.
Ba nga tabaski si jàmm. Bismillahi taala. Xaqa qadrihi wa miqdaar azim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Thierno Ibrahim Ka, am nañ kontaante ak mbégte ci xam-xam bi nga xam ne ni baaxee nga ko waa Saloum Asrar. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, lépp lu fi waaye déggee rek bu ko jëriñoo, Yàlla na gis njëriñ la. Waaye it képp koo xam ne nii bëgg ngaa jokkoo ki nga xam ne nii mooy Thierno Ibrahima, boo xoolee ci barre de écran bi da nga gis numéro bi, incha Allah. Boo ci wootee da nga jàkkaarloog moom. Numéro bi boo ci wootee da nga ko jot, boo envoyé mas WhatsApp di nga ko jot, ndax numéro bi am na WhatsApp, incha Allah. Ñu leen di jox rendez-vous ci beneen yoon ak beneen émission, incha Allah, ak Cheikh Ibrahima Ka, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.